Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Xalifa ñu doy, nañ leen ko siyaare mu jaale ñu. Ku ko deful ëllëg dina réccu ñun bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Li la Yàlla may, ku ko Yàlla may doo xaar leneen. Li la Yàlla may, ku ko Yàlla may doo xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Yaa yor tariixa bi, yaa yor mbooti Maam Ahmed Tijaan, yaa tee ñu jooy Maam Maodo Si bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Xalifa di gaal guy fey ci leer, duñu man lu dul koste mu tambi ba ajana lay teere. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Yaa yor tariixa bi, yaa wutu Maam Ahmed Tijaan, yaa tee ñu jooy Maam Maodo Si bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Yaa ko wuutu ci lu nëbbu ak li feeñ, Maam Babacar. Ku ko weddi demal ba Tiwaawan ñaan soxla yee. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Ni nga mel ci nit ñi raw na suukar seey ci ndox. Duma laajte na xam naa kuy sa ñoñ bu ñu xaaroo. Yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan, yaa Xalifa, yaa Xalifa Tijaan. Su ma tiimee xabroom ba damay jooy ndax Maam Babacar.
Ok, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Yaa Khalifa la ñu tàmbalee ak Mbène Diatta Seck, ndaanaan la, taalibe Cheikh la, ay woyam yàgg na bégal Sénégalais yi. Tey nag ñu ubbee ko Midi Plus bi, bis bi di vendredi tombé ak 28 janvier 2022, dernier numéro semaine bi bu Midi Plus bi. Oustaz Modou Fall ngeen di ko xaar, mu ngi waaj di yegsi ci plateau bi ci kanam tuuti. Seeni laaj ci hashtag bi di Midi Plus ak compte yi nga xamante ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Exactement midi mooy doog a jot, préparé nañu leen ay sujets yu am solo. On va revenir ci résultat wu élection yi passé, résultat officiel yi ak taxawaayu Yewwi Askan Wi ci 19 communes yu nekk fii ci Ndakaaru ak seen taxawaay. Fatou Bintou Konté lañ ci nar a àndal ci kanam tuuti. Et puis dinañu wax ci mbir ma xew ca Gambie, dip accrochage colonel bi di Mamadou Ath nga xam ni mu ngi ñëwaat ci fait yooyu le. Il s'agit plutôt de ay bandits yoo xamee ni taxawoon noonu. Moom nag mu ngi proposer mise en place su comité de vigilance pour surveiller cette zone. Et puis dinañu ñëwaat ci coowal borom ñaari tur yi ñu tuddee ko homosexualité ne sera jamais dépénalisée au Sénégal. Le chef de l'État persiste et signe ay kàddoom.
Ak extrait boobu la daan ci ñëw bu ca kanamee tuuti ci ndimbalu rédaction bu Télévision Futurs Médias. Et puis vous rappelez que ñu ngi ànd ak Pagotrans. Pagotrans nag mu ngi insister ci ñu gën góorgóorlu ci taxawaay yi ci wàllu dem beeg dikk bi. Xam nga Pagotrans moom vieux ci sa ndimbal, bul fàtte illustration yi. Voilà, donc Pagotrans di programme d'appui à la gouvernance dans le secteur des transports terrestres fii ci Sénégal. Union européenne moo ko financé ngir jàppale ministère des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement, di bëgg améliorer comportement wu dawalkatu woto yi ak usagers yi, ñi nga xamante ni ñooy nekk ci tali bi. Pagotrans nag taxawaayam daanaka mu ngi ci ñeenti thématique: sécurité routière, surcharge, environnement, santé, renforcement des femmes dans le secteur du transport. Donc fan yëpp Pagotrans mu ngi dem ci garage yi nga xamante ni ñoo nekk un peu partout à travers Sénégal, fii ba Casamance, ngir sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee les professionnels de la route, ngir éviter accident yi. Est-ce que xam ngeen ni at bu jot ñu dépenser plus de 50 milliards ci defaraat tali yi? Loolu nag mën nañu ko éviter ci kaw, par exemple, ñu moytandiku surcharge yi, ndax surcharge moom li mu mën a indi ci ay yàq-yàq ci tali bi defe naa bëri na. Loolu moo tax nag Pagotrans di amal ay sensibilisation fii ci Midi Plus bi ci Télévision Futurs Médias. Et puis jamono neexul, am ngeen possibilité vous faire un peu d'argent grâce ak seen jeu sportif bii di 1xBet. Duma ci sori, xam naa ni règle yeeg façon bi ngeen mën a demee pour jouer ba am xaalis. Mën ngeen télécharger soit application 1xBet wala ngeen dem ci portail 1xBet. Et puis voilà, ñu ngi ci période CAN, mën ngeen def seeni pronostic et puis gagner xaalis grâce ak code promo bi di 221 CAN. 1xBet mu ngi leen di souhaiter un très bon week-end fii ci Télévision Futurs Médias. Très rapidement, laata Oustaz Modou Fall di ñu fekk si, dinañu am itam beneen gan. Équipe yi lay xaar ñu wax ma gan gi mooy kan ak li ko indi. Dégg naa ci daal yi fi Serigne Fallou. Dama leen koy wax parce que télé bi yenn saa yi liggéey fi dafa xaw a jafe, mook doon militaire yam. Mais bon, maa ngi xaar gan gu njëkk gi, bu ko defee ñu wax leen programme yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi koy wàcc. En attendant, ñu dem ca Gambie déglu ki nga xamante ni moo di colonel Mamadou Aaj. Moom nag colonel la bu nekk retraite. Mu ngi ñëwaat ci accrochage yi nga xamante ni am na ca Gambie. Nee na ay saay-saay ak i samba boy rek ñoo fa ne, waaye war nañu taxawal ab comité de vigilance ngir mën a surveiller zone boobule ngir jàmm gën fa yaatu, gën fa law. Ñu déglu ko ci micro Maymouna Ndiaye ak Ababacar Camara.
Bandit armé, bande armée mooy ñoo xam ne dañuy wut, dañuy am objectif bu ñuy wut. Objectif boobu objectif politique lay nekk. Mais bandit armé mooy ñoo xam ne dañuy wut di attaquer, di wut xaalis, di wut alal. C'est un événement boo xam ne du yàq, du am njeexital ci processus de paix bi. Am na ñu koy jéemee exploiter nag. Maa ngi dégg secrétaire général du MFDC mu koy wax, mais ma tontu ko tuuti na ñeneen nañ ko tontu. Man c'est pas mon kii, mais dama ko wax rek: boo amee deret sa loxo, da ngay moytu di ñandu. Voilà, ba pare wax ko aussi ne ko dëkk bi ñu nekk amul jola, amul tukuleur, amul séeréer. Donc xeex bi am na ay comité de vigilance terrain bi, il faut que ñu renforcer leen ak jumtuwaay yu bees yi. Doon naa proposer tey ma ne même mën nañu dem ba ni ñuy def ci comment on appelle mala yi, notamment troupeau yi, ñu def ay puces ci benn hectare bu nekk, ñu jël kii def ci ay def dugal ci ay puces ci garab yi. Comme ça bu ñu ko daggee, ñu mën ko suivre, ñu mën suivre xam fu mu jëm.
Voilà, ñu doon déglu colonel bi di Mamadou Ath qui requalifie les faits. Selon lui, il s'agit plutôt de bandits armés. Voilà, il faut que ma lire ko ci français parce que sama journaliste yi seen chapeau yi xaw ma ngéwél, xaw ma français bu xóot, mais dañu koy expliquer, xam nga, harmoniser ko alors que mën na gën a simple. Mais quand même, nous remercions Maymouna Ndiaye ak Ababacar Camara ci waxtaan boobu la nga xam ne cheikh nañu ko ak ancien colonel bile di Mamadou Ath, doon ñëwaat ci accrochage yi nga xamante ni ñoo amoon ca dëkk bu ñu naan Gambie. Et puis on revient ci résultat wu élection yi passé, résultat wu municipal yi ak départemental yu 23 janvier 2022 jox na vainqueur bi waa Yewwi Askan Wi ci 19 communes yu nekk fii ci Dakar. Yewwi Askan Wi daanaka ñoo jël 12 communes yi, Benno Bokk Yaakaar am lu toll ci 4 communes. Ay résultats yoo xamante ni moo ngi jógee ci commission départementale de recensement des votes du département De Dakar. Daanaka tey ci suba rek jot nañu ko waxtaanee ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Pour vous qui avez loupé cette information, dañ leen koy tegalaat ngeen mën cee bàyyi xel, muy résultat officiel yu ville de Dakar. Fatou Bintou Konté lañ cee àndal ak Thierno Laurent Mendy.
Coalition Yewwi Askan Wi moom moo gàddu ndam li ci 19 communes yi nga xam ni ville de Dakar moom la yore ci élection départementale ak municipale yu 23 janvier yi ñu dëppmal.
La commune de Dieuppeul-Derklé, coalition Yewwi Askan Wi, 6021. Commune de Fann Point E Amitié, coalition Yewwi Askan Wi, 4148. Grand Yoff, commune de Grand Yoff, coalition Yewwi Askan Wi, 14 631.
Yenn communes yi rek moom la Benno Bokk Yaakaar, mu di coalition au pouvoir, jot a gagné, mu toll ci ñeent, mu di commune de Gorée, Dakar Plateau, Grand Dakar ak Cambérène.
Pour Cambérène, Benno Bokk Yaakaar, 3799. Commune de Gorée, Benno Bokk Yaakaar, 861. Commune de Grand Dakar, coalition Benno Bokk Yaakaar, 5942. Plateau, coalition Benno Bokk Yaakaar, 8032.
Gëm sa bopp moom moo gagné Médina, MPD Liggéey fee nga xam ne moom moo di ci commune de Ouakam ak Wàllu Sénégal fee ca Biscuiterie.
Nombre d'électeurs inscrits pour la commune de Biscuiterie, 36 163. Votants, 15 854. Nul, 125. Grande coalition Wallu Sénégal, 5826. Majoritaire, 32. Proportionnel, 14. De la Médina, Grande coalition Gëm sa bopp, 9414. Commune de Ouakam, MPD Liggéey, 5173.
Ci mujjantal ga nag, li nga xam ne moom mooy la grande ville de Dakar delluwaat na ci loxoy opposition ak Yewwi Askan Wi. Coalition Yewwi Askan Wi moom moo gàddu.
Voilà, mook ñu ngi gërëm bu baax Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy doon ñëwaat ci résultat officiel yu élection yi passé, muy municipal yi ak départemental yi, 23 janvier 2022. Daganal ñaari tur yi di ngóor jigéen, homosexualité, fii ci Sénégal mënta ne. Ay kàdduk président de la République la. Tant que je serai à la tête du pays, l'homosexualité ne sera jamais dépénalisée au Sénégal, moo ko wax ci jeudi bi passé ci daje boo xamante ni mu ngi amoon ci digganteem moom président ak imam yeeg ulema yu nekk fii ci Sénégal. Président Macky Sall di réaffirmer waat position wam ci mbir moomu la nga xamee ni dafa sensible. Ñu déglu ay kàddoom.
Adduna bi bëri na tey réew yoo xam ne dañuy dox pour ñu dindi pénalisation de l'homosexualité. La ma ci jot a wax ci Sénégal, wax ko ci bitim réew, wax ko ci kaddu kanamu àdduna bi yëpp, wax ko ci kanamu président Obama fii ci palais bi, wax ko ci kanamu premier ministre bu Canada Justin Trudeau, wax ko ci kanamu Union européenne. Ma ne leen fii ak maa ngi nekk président du Sénégal, suñu loi boobu kenn du ko laal. Loolu kay mënuma ko passé. Fii ak ma Yàlla nga may bàyyi ci bopp réew mi, loi boobu xel xalaatul ñu koy yëkkati. Kon mbir moomu waratuñ ko yëkkati. Kon dama xamatul ci mbir moomu lan moo war a taxati ñu xëy rek bés élection jib, ñu yëkkati ne waa nguur gi ñoom ñoo bëgg a dindi loi bi wala boog bañ nañoo criminaliser. Criminaliser nag mooy loi bi dañ koy def ci daan yi gën a metti, mel nu ko rey nit. Loolu mooy criminalisation. Ba mu demee Assemblée nationale, assemblée xool ne loi bi ngeen di wax dëggam mu ngi ci suñu loi, ñu ngi dindi wuñ ko, ñu ngi daan ba léegi képp koy doxalee noonu. État bi nga xam ne ki ko jiite la mu lam ci wax leer na, du waxu biir néeg, ci biti la ko wax mu ne fang. Kon gisuñu lu war a taxaat ñuy tegaat loi bu bees ci wàllu woowu. Bu yemoon ci wàllu politique man duma metti, waaye su ma gisee nag ñu dugal ci ay imam wala ay nitu diine, dem di leen wax, di leen won, di sos ak di teg tuuma nguur gi, ba ñuy jël ay xutba ci ajjuma ci jumaa yi di ci wax, di accuser Assemblée nationale, di accuser institution de la République, loolu day daal di ëpp. Te dama jàpp ne diine kat, diine bu mu mënti doon, rawatina ci diine l'islam ak diine chrétienne, waroo tuuma ci loo xam ne amoo ci benn firnde. Kenn mënul wax ci Sénégal ne gis nañu suñu nguur mu ngi dox lu toll nu tarfatal ay ni ci.
Si naan dafay soppi loi boobu.
Mu ngoog, président de la République, excellence Macky Sall, ay kàddoom ñu ko doon déglu ci micro bu Télévision Futurs Médias ci daje boo xamee ni mi ngi ko amal démb ci digganteem ak imam yi ak ulema yu Sénégal. Ñu ngi waaj a màggal dellu sik Serigne Fallou Makka. Dinañ ci ànd léegi ak Serigne Fallou, dinañu fekk suñu ci plateau bi ñu waxtaan ci. C'est dommage que j'ai personne pour m'aider pour indi invité yooyu ci ginnaaw, mais Yàlla baax na. Le temps Sëñ Fallou di ñu fekk si ci plateau bi, Oustaz Modou Fall fekk si nañu, ngeen di ko xaar boobu ba tey. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziyaarati.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel ci bisu ajjuma bu tedd bi nga xam ni mooy sangu bis yi, moom ajjuma. Di ñaan Yàlla sunu Borom, lépp lu ñu ci jaamu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa yi ci réew mi yëpp, jiital ci Serigne Babacar Sy ibnu Alhaaji Mansour, ñaanal Serigne Muntaxa Bachir, ñaanal kilifa diine yi ci réew mi, Yàlla sàmm leen, aar leen, waaye itam ñaanal président de la République. Alaaji Pape, boo nekkee ci gaal, bul ñaan rek sa ëmb mucc, da ngay ñaan gaal gi yëpp mucc. Kii dawal gaal gi nag mooy président de la République, yàlla na ko Yàlla may jàmm. Ñaanal président Alhaaji Youssou Ndour, ñaanal mboolem personnel bu nekk Télévision Futurs Médias. Nuyu la Alaaji Pape, ndokkeel la, mais ziar la aussi, ñaanal la itam émission bi ndam yi nga xamante ne bii ñi ngi ko ciy séentu. Di ko ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu ci Yàlla di sagal saa su nekk, muy nekk njariñ ñeel soppe yi nga xamante ne bii ñoom ñoo koy bàyyi xel, Alaaji Pape.
Mu ngoog, seen ay laaj nag ñu ngi koy xaar ak hashtag bi di midi plus. Oustaz Modou Fall dina ci tontu. Ñu recevoir léegi nii Serigne Fallou Mbacké, fas yéene wax ci programme bu am solo. Sénégal nag, Yàlla daf ñu beral loxo, parce que yeneen dëkk yi am nañu ay jamaaw ak ay ñoom seen, mais ñun dañoo am ay sang. Dañu fi am Alaaji Malick, dañu am Serigne Touba, dañu am Baye Niass, dañu am Seydina Limaamu, Kulim Dioum. Yooyu nag ay richesse la yoo xamante ni bu la jegee mënoo koo xam, mais ñun Yàlla daf ñu beral loxo daal.
Pape, li nu am ñun rek ñoo ko am. Réew mu ne bëggoon ngaa am ku mel ni Alaaji Malick. Réew mu ne bëggoon ngaa am ku mel ni Cheikhul Khadim. Seydina Limaamu waxi nopp. Cheikh Abdul Khadir Jeylaani jàmbaar ji waxi nopp. Magi réew mi Pape, dëkk bu ne bëggoon ngaa am ku mel ni ñoom. Waaye ñun la ko Yàlla jagleel.
Dëgg la de.
Xam nga lu sëñ Fallu wax?
Lu mu wax?
Nee na damaa dajeeg yonent bi. Bi muy seeti Yàlla ci laylatul isra wal mi'raj, di seeti Yàlla, ci lay juddu man sëñ Fallou. Kon maag yonent bi dañoo daje, day yéeg may wàcce.
Bi Seydina Muhammad ri ñaanee.
Di seeti Yàlla.
Looloo waral déjà Kazu Rajab.
Mais guddi googu la sëñ Fallou juddu.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax mu ni maag yonent bi danoo daje, man Fallou. Xam nga Yàlla mayoon na ko moom Sëriñ Fallou, Alaaji Paap, mu àggoon ci may foo xam ni juboo na ak Yàlla ba lu mu bëgg Yàlla def ko. Moo tax mag ñi Mag ñi daan ko dàkkantelee Sëriñ Fallou borom na am mu am.
na am mu am.
Daan na wax ni man Sëriñ Fallou, Yàlla may na ma loo xam ni yëg naa ni Yàlla cofal na ma. Ndax sama baay Cheikhul Khadim mi ma jur, su bëggee ñaan Yàlla day julli ñaari ràkk moom sëñ Touba. Ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa hadiyan radaa. Waaye man Fallou dama naan galas, Yàlla fekk si ma ci li ma
Lu tax mook Serigne Babacar ñu bokk ay mbir?
Dañoo bokk génération.
Ah, génération la wala deret gi bokk gi ñu bokk?
Dañoo bokk ci ay maam.
D'abord.
D'abord bokk jamono. Dégg nga wax bi? Keroog bi Serigne Babacar Sy àndeek Senghor ci élection ya, waxtaan ak moom, daf ne ko boo jógee ci man Tiwaawoon gii, jubalil Touba. Soo demee Touba, laajteel ku ñuy wax Serigne Fallou. Boo demee jox ko loxo, ne ko Babacar Sy nee na man la àndal ci élection yi. Booba Senghor ak Lamine Gueye la. Keroog bi Senghor ñëwee ci sëñ Fallou jox ko loxo, sëñ Fallou daa siggi xool ko, mu ne ko lu la fi indi? Mu ne ko sëñ Babacar Sy nee na naa ñëw ci yow, sàkku ci yow ñaan, waaye wax la ni élection yi man la ci àndal. Xam nga lu ko sëñ Fallou wax? Mbër mu Babacar Sy ngemb, man Fallou mënuma ca lu dul Senghor nel seng ca kaw waay.
Xam naa keroog Senghor daa prononcé: Babacar m'a demandé de venir vous voir, Fallou. Senghor moo nekkoon baat.
Pape, borom bonnet carré bii.
Wallaahi.
Borom sàkkare Yàlla bii.
Bakk rek dara maan.
Borom manto bu jekk bii.
Aram loo kumba caam.
Ki ni woon man Babacar Sy mii juddoo Ndar.
Mbañ penda.
Wa inna ni xat kuntu min ahli ndari.
Paate penda.
Wa maskani biha la daari andari.
Bugguma penda.
Isnaani wa arbauna qul zaakal adad. Li numrati daari isa rumtal madad.
Macha Allah.
Alaaji Pap, mantoom bu jekk bii moom Serigne Babacar Sy Bakare Garamaan, juddoo Ndar, gën a dégg ñëpp français.
Macha Allah. Nekkoon
Daan na wax ni man Serigne Babacar Sy mii, ñu ne waaw.
Mu ne Yàlla may na ma loo xam ni soxla bu waay am bu jaaree ci man, bu ma tàllalee loxo Yàlla nangu sama soxla.
Moo tax ma ni mook Serigne Fallou dañu bokk ay
Dañoo bokk lépp, Alaaji Pap. Réew mi li nu am xamuñu ko. Bu keneen di tiitaroo magi réewu jàmbur, da nga gis sénégalais buy tiitaroo ay magi réewu jàmbur. Ay naar yu weex tàll di ñu góondi, ñun gëmuñu ñooñu.
Kalaasu Vieux Diouf gi.
Alaaji Malick lañ gëm.
Nelson Mandela la gëm.
Cheikhul Khadim la ñu gëm. Seydil Hadji Malick la ñu gëm. Seydina Limaamu la ñu gëm. Bu Kunta lañ gëm. Maulana Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack la ñu gëm. Ñi ñooy magi réew mi, Alaaji Pape.
Macha Allah. Maam nag ab sang bu fi ñëw, ñu fas yéene tënk rek waxtaan ci dellu sik Serigne Fallou keroog bi muy jógee Màkka. Loolu defe naa histoire la. Yenn saa yi borom xam-xam yi am yuñ ci jàngal. Yaaram, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bég ci sa teewaay tey ci jotaay bile nga xam ne ajuma bu jot man ak Oustaz Modou Fall ñoo koy amal ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi jëm nag ci événement bu mag. Ndax mën ngeen ci ñëw, mën nga ñu expliquer événement bi?
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqatil muridiya, a Cheikh Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba sunu boroom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi yépp. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu oustaz ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu ñëpp. Ni nga ko waxee rek, dañuy waajal bis boo xam ne bis bu màgg la, bis bu am solo la ci lislaam, bis bu am solo la itam ci histoire yoonu murit, muy fàttaliku ñibbisig Màkka Cheikh Amadou Fadil. Ndax Serigne Fallou day koo xam ne digganteem ak Serigne Touba ku ne xam na ko ci pas-pasam, itte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ bi waajalal ko boppam wàccaa yu mucc ayib, ni ki nga xam ne noonu la sunu borom di waajale aw nitam, muy mbokkum sëriñ bi ci fànn yépp. Ndax Sëriñ Fallou mooy ki nga xam ne génnul fenn sëriñ bi ci ñaari wàllam yépp. Ndax identité bu njëkk mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba la, waaye itam way juram soxna Hawa Bousso, way juram bu jigéen doomi sëriñ Bousso bi la. Te sëriñ Bousso bi xam ngeen ne mook soxna Maam Jaara Bousso muy way juru sëriñ bi ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñaari way jur. Kon nga gis ne soxna Awa Bousso mi way juru sëriñ Fallou ak soxna Maam Jaara Bousso ak sëriñ Bousso be ñoo bokk. Soxna Awa Bousso ak Cheikh Ahmadou Bamba ay doomi nijaay ak doomi bàjjen lañu. Kon soxna Awa Bousso lim doon ci sëriñ Fallou, loolu yi la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doon ci sëriñ Fallou, muy wàccaay wu njëkk. Muy koo xam ne itam dafa bari ay jagle yu ko sunu borom may, yu mu ko jagleel ci bis bi mu feeñee jamono, mu tolloog rañaane gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy 27 fan ci weeru rajab.
Defe naa ñëw na de daanaka. Ñaata?
Ñi ngi koy waajal.
Ñu ngi koy waajal.
Waaw, mi war a doon diggante le 27 février.
Jàpp le 26.
Bu le 26 jàpp le 27, bu weeri feeñee danañu gën a xam bis bi mu war a doon. Waaye loolu nag dafay tegtale soppuk Serigne Touba gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne dañuy wax ne ni mu soppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci histoire, mosuñoo gis ku soppe noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Amadou Bamba, li mu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci histoire itam, mosuñoo gis ku liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu toll noonu yi.
Moom rek la way.
Loolu nag dafa am lu muy wane, dafa am lu muy symboliser. Kon histoire yi nga xam ne dafa xewoon ci lislaam te ñu koy nettali, da nga gis itam muy rogaat ba ci yoonu murit. Al isra wal mi'raj daf cee bokk yi ñuy nettali ci histoire yoonu murit. Ndax li nga xam ne mooy kenul diine, mooy julli bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane na, ci la ko sunu borom jox Ci guddi googu itam ci la Cheikh Amadou Fadil feeñ jamono. Loolu nag bokk ci ay ngëneelam. Moo tax Serigne Fallou ci ak saf xoromam mu daan wax ne yonent bi dana lay rek mën a cëpp ci njàngalem Serigne Fallou. Ndax ab xakim la woon moom Cheikh Amadou Fadil. Loolu lépp ci ay jagleem la. Pape Cheikh, Serigne Fallou bisub juddoom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ndokkeel si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ci feeñ jamono Serigne Fallou.
Macha Allah.
Pape Cheikh, Serigne Fallou bi mu feeñee jamono dafa indaale koor. Serigne Touba wax ne bu ñu ko nàmpal, bu ñu ko jox toqental. Moom la Serigne Malick Dieng waxoon ne bisub keroog daam dane bus ko nàmpal feek jant bi sox, bus ko jox toqental, ngir Serigne Fallou dafa indaale koor. Kon jagle yooyu yëpp nag da cee am bu am solo, mooy lépp loo xam ne lu ñuy tudd la ci histoire yoonu murit te mu doonoon mébéti sëriñ bi, sunu borom daf koo jaarale ci Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu mottalil ko Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mébét yooyu nag añ màkk daf cee bokk, ndax ku ne xam ne diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, moom la waxoon ne yonent bi wasilati wa junnati wa jannati naafilati faridati wa sunnati. Kon day wane ne yonent bi lépp la ci moom. Waxoon ne itam ne yonent bi ci boppam moo sàkku ci suñu borom ngir man Cheikh Ahmadou Bamba ma doon ki nga xam ne damay doon liggéeykatu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cofeel googu nag nga xam ne kenn mënu koo takk fenn, amoon na yéene ji ngir aji, waaye dem Madinatul Munawwara siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ku ne xam na ni mu demee woon ci jamono boobu, ba tax na yu ci bare bari mënutoon a nekk, ndax benn dafa nekk ci ay loxo, beneen bi itam ku ne xam na ne aj dafa am yuy daje ngir mu mën a nekk. Kon amoon na ci gàllankoor. Waaye ki nga xam ne day léppam ci bokk, di léppam ci pas-pas, ngir Cheikh Amadou Fadil pas-pas bi mu am ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, doonul ne day doomi Serigne Touba rek dafa war a toog. Waaye Serigne Touba dafa jàngale ab bind bu am solo, mooy lii jariñ ci man mooy jaayante, mooy pas-pas. Boobee la Serigne Fallou nag bind aw kayitam, wax Serigne bi ne ko: yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bextu bunu watiya bil irada. Kon dafa jaay ak njureelam jënde ko ak murit. Sëriñ bi di ko tërbiya nam daan tërbiya góor yàlla yi, di ko tërbiya, di ko jox nga bu baraay ak kubéelu satal ak ndox la ko Sëriñ Tuubaa daan jox. Te loolu waxtu ba waxtu wa dellu si. Kon ci la amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag. Bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa am na yéene jooji te suñu borom mottaliwu ko, ñu mujjee gis jëmmam ju tedd ja ci atum 1927. Ci atum 1928 la Cheikh Amadou Fadil na jug ngir dem siyaara ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dem def faratay ajam. Yoon wa lu nekk xew xew ca, mu toggaa ca ak coono yu nekk. Ba muy dem itam wax ne damaa yéene képp ko yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu bokk yoolu aj gi ca yërmande Sëriñ Fallu. Lu nekk xew ca yoon wa. Ànd ak bàyyi taxam maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne rakki sëriñ bi la, ànd ak nijaayam sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne doomi sëriñ Buso bi la, bokk ak soxna Awa Buso mi way jur Sëriñ Fallu, wenn way jur muy sëriñ Buso bi ak seeni njaboot. Lu nekk xew ca yoon wa, kiimaan gu nekk feeñ ca ba mu ñibbisi. Ñu baaxu xam fii ci réew mi nag, nit bu fekkee ne dafa dem Màkkatal Mukarram siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dem Màkkatal Mukarram def farate ajam, bu dellusee ñu koy ganale ngir sàkku ci barke ba mu jëlee ci aj gi ak itam ziyaar ya nga xam ne doon na ko amal. Kii nga xam ne mooy ab sëtam nag di Serigne Serif Ousseynou Mbacke, moom Serigne Atteex, moom Serigne Fallilu, mooy amal bis bi. Doomi Serigne Atteexum Serigne Fallu la. Ak soxna Roqee Buso, moom Serigne moo Roqee Buso, moom Serigne Seexu, moom Serigne Busoobe. Nga xam ne ni Serigne Fallu def rek noonu yi la def. Mooy askanoo ci askanu Mbàkke ci wàllu baayam, waaye itam wàllu kër ndeyam di askanu Busoobe.
Moom Mbàkke Busoobe, Mbàkke.
Moom mii taxawal bis bi, Serigne Ousseynou Mbàkke itam Mbàkke ak Busoobe la.
Macha Allah.
Kon moom la ko Sëriñ Fallu rafaatale. Mu ne nag bis boobu nga xam ne Sëriñ Fallu demoon na ko Makkatal Mukarram ba ñibbisi, damay fàttaliku bis boobu ngir mu doon njariñal mbooleem jullit ñi, doon njariñal mbooleem murid yi, ngir waxi Sëriñ Fallu jooji. Ren nag mooy 17e édition bi.
17e édition bi.
Mu ànd ceeg ay kuréel yoo xam ne ñoom la àndal liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, muy kuréel daayira wal baladu tayibu ak kuréel ànd liggéeyal Sëriñ Fallu, di kuréel goo xam ne gu yaatoo yaatu la ci biir réew mi. Régions yi nekk ci réew mi yëpp ñu am fa ay cellules yoo xam ne dañoo takkatoo ngir liggéeyal Cheikh Amadou Fadil. Bitim réew itam, mbooleem réew yi ci bitim réew fu ci nekk itam ñu am fa cellule ngir takkatoo ngir liggéeyal Sëriñ Fallu. Nga xam ne Sëriñ Ousseynou bu ñu génnee ci journée bi, Dafay def benn tournée boo xam ne tournée internationale la. Dem ci mbooleem réew yooyu yi nga xam ne daanañ taxaw ci liggéey bi di ci jàpp, ku ci nekk mu dem saafante ak yow, nemmiku la, waaye itam ñu soññente ci liggéey bi. Mu doon bis boo xam ne nag, Pape Cheikh, bis bu am solo la ci histoire yoonu murid.
Muy kañ? Le 5?
Le 6, le 6, le 6 février. Le 6 février, incha Allah, lay doon ci place du souvenir.
Place du souvenir.
Africaine, foofu la ñu koy defee. Muy bis boo xam ne bu am solo la ci histoire yoonu murid, waaye bu am solo la itam ci diine l'islam. Ndax ren dafa am yoo xam ne dañ ko ca yokk. Ndax dañ ko def muy surna xasida. Te ku ne xam ne jamono ji fii réew mi toll, laaj na ñuy dajaloo di jàng alquranul karim, di def ay ñaan, waaye itam di jàng xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ndax loolu dana bari lu mu woyafal ci réew mi. Ndax réew mi jamono ji metti na. Waaye itam wàllu wér-gi-yaram xaw naa sooxe, ba tax na yu ci bare bare bari bari mën nañuy dellu ci alquranul karim ak njàngalam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaye xasida yi nga xam ne Serigne Touba bind na ko te mu fees dell ak njariñ. Bu ko defee kon, Pape Cheikh, journée ba journée xasida lañ koy def. Bu ñu xëyee 8 heures danañu tàmbali jàng alquranul karim, jàng xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko durus. Bu ñu demee nag ba 15 heures, mboolem gan ñi fay ñëw itam danañ leen berndeel ni ñu ko baaxoo xamee ci ab murid bu amee gan na mu koy ci bëccëg bi lay tàmbali.
Ci bëccëg bi lay Le 6 février, incha Allah.
Le 6 février, incha Allah. Bu ko defee, bu ñu demee nag ba 18 heures jàpp 19 heures, danañu fa amal benn conférence boo xam ne itam conférence bu am solo la. Dinañ amal waxtaan yoo xam ne danañ ko amal ci dunduk Serigne Fallou. Jàngale ko, ndax dafa jot jamono ji ñu xam kan mooy Serigne Fallou. Ci dundam, ci mbaax, ci yërmande, ci tedd nga, ci woyof, ci tab, ci am pas-pas digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yooyu yëpp dafa am solo ci ñu jàng ko ci Serigne Fallou. Te jot na bind yooyu itam ñu génnewaat ko. Bu ko defee itam danañ amal yeneen waxtaan yoo xam ne ay boroomi xam-xam danañu ko fa amal. Ñu kuréel ànd liggéeyal ku tedd ki danañ fa am itam seeni conférence yoo xam ne itam yu am solo lay doon. Waaye bis la boo xam ne daal bu marqué histoire la. Te itam bu ñëpp war a daje la. Ndax ndaw moo koy def loo xam ne ci ndigalal kilifa la koy defee. Ñu yar ko, jàngal ko, xamal ko, mu ànd ak ay ndaw fii ci Dakar di liggéeyal Serigne Touba. Ñu bare bari itam jox ko seen jëmm, mu leen di tàggat, di leen tarbiya ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te loolu itam lu am solo la, lu mat a roy la. Bu ko defee itam mu doon bis boo xam ne am na ñu ko parrainel ngir wane am jàngale, muy Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba, mooy parrain bi. Di ko xam ne nag digganteem ak Serigne Ousseynou, lii sababu Serigne Ousseynou tudde ko bis bi, parrainé ko ko, mooy day koo xam ne ñoo bokk mission bu ñuy dox ci liggéeyu Serigne Touba. Muy koo xam ne itam jàmbaar la ci kër Serigne Bara.
Boo ko naree benn bennal nag nii, suñu temps bi dina jeex.
Waaw, waaye yooyu day lu am solo.
Nit ñi mën koo wàcc, waaw.
Bu ko defee sëñ Basiru moom mooy parrain bi. Waaye itam marraine bi mooy soxna Mominatou Kébé. Moom itam ku ne xam taxawaayam ci liggéeyu Serigne bi. Di koo xam ne kuy def social la. Di koo xam ne itam ku jàmbaare la ci wàllu liggéeyu Serigne bi, ci ay taxawaayam. Di jàmbaar. Sababu su tuddee gi itam mooy wane ne itam am na ñu war a roy ci ay jàppale. Ñi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi itam war na jot nañu wane seen i liggéey, wane seen i taxawaay, wane seen i pas-pas itam ngir nit ñi mën a roy ñoom. Moom soxna moom itam sabab soo si la ak Serigne Hassan Mbacke mi nga xam ne itam mooy seexu Serigne Ousseynou miy def bis bi. Ku ne xam ne digganteem ak soxna Mominatou Kébé. Kon daal Pape Cheikh, ci tënk, xam naa waxtu wi dafa xat.
Waxtu bee tax, waaw.
Waaye nag ñi ngi ci woo ñëpp. Ñi ngi ci woo ñëpp. Ñi ngi ci woo waa réew mi, di ci woo waa biti réew, di ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul yi nga xam ne ñoo nekk Dakar yëpp, fu ñu mën a nekk daal. Le 6 février incha Allah ñi ngi leen di woo ca place des souvenirs africaine incha Allah. 8 heures nag lay tàmbali.
Incha Allah.
Kon ñu teel ko bàyyi xel bu baax a baax te teel a ñëw.
Incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Fallou. Donc dellu si Serigne Fallou, keroog bi muy jógee Makka la ñuy màggal fii ci Dakar ci ndigalu njabootu Serigne Fallou gépp. Sëñ Ousseynou Mbacké ñu ngi koy ndokkeel, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Événement bi le 6 février la incha Allah, le 6 ca place du souvenir. Ndigal li itam jógee ci direction bu Télévision Futurs Médias, suñu kilifa di Ndiaga Ndour, moom it fas yéene def mobilisation bu mag le 6 février fële nga xam ne ni moo di place du souvenir. Sëñ Fallou.
Waa kay, nga baal ma. Dañoo bëggoon a sant bu baax a baax nag ki nga xam ne mooy ministre conseil di président directeur général bu groupe Futurs Médias, di Youssou Ndour. Ndax dafa am ab taxawaay bu am solo bu mu def ci bis bi.
Moom laay wax léegi.
Ndax wax dëgg Yàlla, ñun amuñu lu dul Ku ñu jàppal sunu bis yu mel nii yi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu diine. Te def cee def taxawaay yoo xam ne yu ràññu ko la. Ndax dafa jël ak njabootam, yebal leen ñu dajeek délégation sëriñ bi, waxtaan ak ñoom ci wàllu bis bi ak ni ñu ko bëggee. Ba noppi itam jël télé bi, disposition yëpp jagleel ko sëriñ Ousseynou, ne ko lépp loo ci bëgg rek mën nga koo def na nga ko bëggee.
Mobilisation bu mag.
Kon day wane ne moom sëriñ bi ñor na ko bu baax a baax a baax. Yebal Njaga Nduur boole ko délégation ngir mu dajee ak ñi nga xam ne ñooy njabooti sëriñ bi, waxtaan ak ñoom ba fas yéene amal ci ay taxawaay yu am solo. Kon nag président Youssou Ndour ñu ngi koy sant bu baax a baax baax ci turu sëriñ Ousseynou ak mbooleem kuréel gi nga xam ne mooy kuréel ànd liggéeyal sëriñ Fallou ak daayira wal baladu tayyibu.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa ni taalibe sëriñ Fallou yëpp bég nañu. Fari Mangaan Galasien la. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ak Ajot Fatou Guissé ca Jolof, moom it sunu yaay la. Xam naa ni mu ngi bég fa mu toog. Bis bi nag le 6 février la, incha Allah, fële ca place du souvenir, événement Télévision Futurs Médias lay doon. Di ngeen am ay détails yu jëm ci doxalin wi, waajtaay bi ba keroog bis bi, incha Allah, le 6 février. Ñu ngi waaj itam màggalu Poroxaan le 10 février. Xam naa ne février bi moom février bu nar a ala dawme la ci xew-xewu diine, di dugg itam ci weeru rajab, di waajal màggalu kasu rajab lundi 28 février su ma juumul. Màggalu Daaru Muxti itam ñoo ngi koy waaj. En tout cas oustaz, février ba mars, ku santul wéeroo.
Alaaji Pape, xam nga février bu nu ko joxee Serigne Fallou, jël mars jox ko sëñ Babacar. Xam nga la 25 mars mooy bisu sëñ Babacar.
Mais ñun fuuy nañu ah. Donc février ba mars daal.
Février ba mars magi réew mee ko moom.
Ay bonus la.
Ay bonus la ci ñun.
Waaw.
Février nga am ci sëñ Fallou, am ci Poroxaan, Maam Jaara Buso jàmbaar ji.
Mars nga am.
Mars nga am sëñ Babacar 25 mars. Te itam ci ngay am Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci weer woowu. Kon février ak mars, mag ñee ko moom.
Dëgg la de.
Février ak mars, mag ñee ko moom. Ci février ci nga am sëñ Fallou. Ci février ci nga am Maam Jaara Buso jàmbaar ji. Li mu am ci ay turandoo ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Xam nga lu ko ko may?
Lu ko ko may?
Nekkoon jàmbaar. Keroog bi nu ko muuree di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali, alaaji Paap, jigéen ñi war nañ koo roy de. Maam Jaara Buso, xam nga lu mu wax? Fële ma jëm yonent laa fay jur. Allahu akbar.
Mu dëggu ci moom.
Maam Jaara Buso dañu koo muur di ko yóbbul Maam Mor Anta Sali. Mu ne fële ma jëm yonent laa fay jur. Ba mu yàgg mu ne yonent sax jeex na. Waaye bu yàlla waxul woon ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina, man Maam Jaara Buso danaa jur yonent.
Mooy li mag ñi naan budul woon nag li yàlla wax ci alxuraan.
Budul woon ak li yàlla wax ci alquran ni yonent jeex na gannaaw Seydina Muhammad yonent dootul ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Budul woon ak wax boobu, Maam Jaara nee na man Maam Jaara yonent laay indi. Cheikhul Khadim mii ma indi mu yéem leen. Maam Jaara nee na da ngeen a mooy.
Muy jigéen.
Yonent laa naroon a indi.
Est-ce que
Yonent laa bëggoon a indi. Ndax lan? Pas-pas bi ma am pour sëyal sama borom kër. Ni ma jàppee ni sëy jaamu yàlla la. Ni ma naree tarbiyu. Ni ma naree muñ, man Maam Jaara Buso, fële ma jëm yonent laay am. Mais comme yonent jeex na, danaa fi indi ku baax, koo xam ni bu 18 safar jotee nga xam ni yàlla ànd na ak moom te fàttewu ko. Sëriñ Touba bu 18 safar jotee nga xam ni moo ni woon xarajtu yawma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Maam Jaara nee na décision bi ma jëloon mooy indi yonent. Mais comme yàlla nee na yonent moom jeex na dootul ñëw, danaa fi indi koo xam ne bu 18 safar jotee ngeen xam ne yàlla Ngeen xam ne lépp dëgg la, alaaj Paap.
ngeen xam ne lépp dëgg la.
Mais volonté bi Maam Jaara Buso amoon moom la jigéen ñi amatul. Maam Jaara dañuy woon fa ma jëm, ñu ne waaw, mu ne danaa fa am yonent. Léegi nag jigéen ñi dañ naan fële ma jëm, nga ne waaw, ñu ne du ma fa yàgg de.
Damay dem xooli.
Damay xooli rek ñëwaat. Moo tax nga dajeeg jigéen janvier ñu ne la maye nañ ko. Février nga dajeeg moom, mars nga dajeeg moom, ni ko ana sëñ bi, mu ciibatu. Ana sëñ bi looy ciibatu? Yenn saa yi nga gis ku tas ba pare di ko bàkkoo naan diw delloo naa ko ndeyam ak baayam. Ma ni ko delloo nga ko fu mu miin. Delloo nga ko fu mu miin. Alaaji Paap, na jigéen ñi xam ni say jaamu yàlla la.
Te fi sëy nekkoon ba tey jógu fa.
Mais ba tey jógu fa.
Règle yi changé wul.
La yàlla doon maye ba tey mi ngi koy maye.
Maye ba tey.
Jigéen ju gëm ni say jaamu yàlla la, boo duggee ca sëy ba sax ca jaamu yàlla, yàlla may la ku baax.
Yàlla amul benn élément dong muy Cheikhul Khadim. Amul benn élément dong muy Seydi Hadj Malick. Maa nan sax min ayatin aw nunsiyaha nati bi xayrin minha aw misliha.
Loolu lu mu wundu?
Yàlla nee na su ngeen góorgóorloo ma indi ñi ngeen bëgg. Référence bii fi nekk. Bu ñu demee, Yàlla nee na jeexul. Am na lu ma stocké ca kaw. Mais lii tax ma wàccee ko mooy ngeen gëm ni sëy jaamu Yàlla la. Maam Jaara Buso ñëw ci kër gi fekk si fi soxna su ñuy wax soxna Anta Njaay. Ñu tuddee ko wujju ci baatu olof.
Waaw, moom la ñuy wax wujju.
Alaaji Pap, bi mu ñëwee moom Maam Jaara Buso jàppeewul kim fi fekk si wujju. Benn mag moo ma nettali ni ma Maam Jaara bi mu ñëwee dafa tàllal ay loxoom ne Maam Anta Njaay, damaa bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko loo bëgg a am? Mu ne ko doomu jant. Mooy koo xam ni lu mu tàng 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 wala lu mu lëndëm lëndëm, boo téenee ca kaw seen ko muy lerxati. Nee nañu yéene bi Maam Anta Njaay amoon moo taxit Yàlla fay ko moom itam la mu may Maam Jaara Buso la ko may. Kii moo jur Maam Cerno borom dërëm ak ngërëm. Kii jur Cheikhul Khadim. Ñooña jàppe wuñu woon sëy muy wujje. Jàppe wuñu woon sëy muy defante.
Ñoom ay missionnaire la.
Tibbante wuñu ay tànk, Alaaji Pap.
Dëgg la de.
Alaaji Pap, kër yaa ngi tas ci wujje. Dugg ci waañ wi di togg, yéeg ci kaw, ñu jaare ca gannaaw, ubbi cin li, sotti ca saafara.
Ah, loolu mu ngi am ba tey.
Ci réew mii la am.
Ah bon?
Ñuy tibb say tànk. Am ñoo xam ne boo wekkee sa sarbet ñu ngi koy jël pour liggéey la ci. Ñii di jël say dàlli carax. Ñii boo watoo ñu jël sa karaw, te xam nga yii lu la ci def dalay jàpp.
Yoo xanaa dañ la ko nettali parce que yoroo ñaari jabar, amoo fit bi sax. Sa fit fi mu nekk nii mayu la nga dund loolu. Mais xam naa dañ la ko nettali parce que souvent sénégalais yi dañuy def confession ci yow, ñoom ñoo la ko wax.
Alaaji Pap, bari na divorce boo gis ci réew mi Sénégal, bu fi 10 nit fasee seen jabar, huit yépp dañ leen a dëddale.
Dëddale.
Barki yonent bi.
Kon dëddale am na.
Aka am. Ngay bëgg nit ba mu gënal la say bët, ngeen dawal un an, 2 ans, bëggatoo koo xool.
Waaw, loolu dafa yomb.
Gaa ñi Pap, buñ la jàppee ci mystique, Pap, ku nu xabtal ba nga bëgg a ñaan baat, buñ la mayul baat doo féex. Te loolu moo am ci réew mi.
Dëddale.
Am na ñoo xam ne dañ leen di dëddaleeg seeni jëkkër. Am na dëddale yoo xam ne ki koy def moo la jur. Am na koo xam ni ki ko dëddaleeg jabaram, yaayam ji ko jur moo ko dëddaleeg jabaram, mu fase jabaram parce que yaayam bëggul jabaram.
Ok, mais bu yaayam bëggul jabaram, xëy na jabar jee liggéey loolu ba yaay ji bañ ko.
Déedéet Pape, am na ñoo xam ne seen bañ teguñu ko ci lislaam. Ndaw si critères yi lislaam wax am na ko. Mais li tax nga bañ ko mooy bokkul ci famille bi. Am na famille yoo xam ni boo ca bokkul, Alaaji Pape, doo am jàmm ci sëy bi.
Dëgg la.
Luñ la bëgg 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 bëgg, di nga gis ay faay yuy ndaw yenn saa yi, ay xeebeel, ay manières yu sew yu lay wane ni da ngaa rax ci famille bi, bokkoo ci. Am na ñoo xam ni, Pape, bu nu takkee jabar, seeni mbokk dañuy taxaw temm pour ñu am deuxième femme, parce que aawo bi du mbokk, te bëgg bañu bëgguñu aawo bi dong wéet ak seen càmmiñ.
Man am naa sama xarit boo xam ne dama ko yéene ñaareel de. Jabar ji bëgg na yëfu tubaab, togg tuuti lay togg, mooy jabar yu ngott yooyu. Moo tax dama bëgg mu takk ñaareel par la force.
Yooyu nag, alaaj Pape, dañuy delloo kër gannaaw. Jigéen ju nay day delloo kër gannaaw. Kuy kottu dépense, buñ la joxee 5000 nga nattee 2000 yi.
Mais dëddale moom dafa exister.
Dafa am ci réew mi, Pape.
Ok.
Pape, ki naan liggéey amul da koo jàppagul. Mbaa xam nga ni Seyduna Muhammad lan njëkk a liggéey ba liggéey bi jàpp ko.
Mais lu tax des fois nit ñi duñ ko gëm? Non, yooyu yëfu sénégalais la. Non, liggéey amul, non mais oh mais c'est pas
Pape, yenn saa nga dégg ku naan non, man Ndomba moom ça va.
Ndombo.
Ndomba ça va. Non, man mënuma takk, def ma déranger. Je vais en bout, mais je non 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 non.
Mais takk bi daf lay déranger des fois.
Alaaji Pape, ku ko gëmul gëmoo ko. Ku ko gëm gëm nga ko. Ñun ñi ko gëm kenn mënta sol ci sunu nopp yi lu tax duñ ko gëm.
Waaw, mais lu tax dëddale amul ci tubaab yi? Yow du ci tubaab yi nga jógee.
Mais Pape.
Ñoo xam duñu leen dëddale, duñu liggéeyante. Liggéeyante xanaa seen biir.
Pape, Tubaab yi dafa am yoo xam ne amuñu jotam, moo tax ñu raw ñu.
Ah d'accord.
Tubaab amul jotu liggéey. Liggéey nit pour xañ ko teraangaam, tubaab amul jotam. Alaaji Pape, tubaab amul nekk ci deru jàmbur di wax. Alaaji Pape, tubaab bu xëyee lu mu am lay xool ak lu avancé loo dëkk.
Ça dépend ci tubaab bi. Ah, yu France yi dañoo dàq jëw. Loolu moom leer na ma.
Mais du ñu yàq der.
Ah, du ñu yàq der.
Danoo maandu. Pape, mbaa xam nga ni boo yégee ci métro bi koo ni bonjour, yaa ko nuyu, même nuyu la.
Ouais, peut-être.
Ñëw naan ay bonjour, Sénégal la moom moo lay nuyu dugg sa kër pour xam la. Mais réew mi daf fi bari sëy yuy tas yoo xam ne naturel tasu ko.
Ok, dëgg la de, dëgg la de. Mais est-ce que am na lu koy fànk? C'est-à-dire est-ce que ñiy sëy te bëggante, xanaa ñu protéger seen sëy, bu kee di yàq, kee bëgg leen dëddale, yéen góorgóorlu leen ba protéger sëy bi.
Yenn saa yi nga gis koo xam ni wujju ko fekk si dem.
Waaw, waaf ci buntu kër gi rek.
Te moom ci boppam xam
Man nag bëgg naa ñooñu nag.
Pap.
La nen ne ko ne woon gaynde goo waaf ci buntu kër gi ànd ak muus mu ndaw mi, béy bu am nijaay ba ko fa su bëggee kii. Yooyu dafa baax.
Pap.
Capitaine capot. Xam nga tey madame Fall sa awo, yàlla xam na ni capot la, kenn du dugg moom, leer na ma, te ku dugg dem. Mais am na ay jigéen yoo xam ni ay capot lañu, duñu bokk. Loolu xanaa dagan na.
Alaaji Pap, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waxuma la liggéey nit, mais dem ci pettaawkat rek mu seetal la ci pettaaw bi, wax la nga gëm. Jamono bi nga toogee ak pettaaw kaw bi, mbubbu ngëm yàlla deñ na ci yow.
Ah bon? Te dëkk bi ñëppay seet, man biig rek woon naa seetkat fi comme mbubu mi gasi. Eh oustaz, man damay seetlu de.
Pape, listixaar dagan na.
Mais petaaw laa wax justement, mais ñëpp a koy def.
Pettaaw dafa xaraam.
Ah bon?
Boo demee ci pettaaw ñu pettaawal la, wax la nga gëm, 40 jours loo jaamu ci yàlla, yàlla du ko nangu. Keroog bi nga toogee ak pettaawkat bi, mbubbum ngëm yàlla dañ na ci yow.
Waaw, mais ñun fii dañuy petaaw, dañ koy def sax ci rajo yi, dañ koy def ci télé yi, dañ koy def ci réseaux sociaux yi.
Dafa xaraam, alaaji Pape.
Mais petaaw dara nekk ci.
Listixaar moo dagan. Bu yebu pettaawkat yépp mere ma, mais dafa xaraam.
Mais gaaw jàmm yéex jàmm bi ci petaaw, listixaar day jël temps. Da ngay woo waa ji listixaaral, mu ne la woo ma suba, boo paree woo la. Te boo jaaxlee bëgg ay résultats, da ngay bëgg jooni jooni.
Pape, loo bëgg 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 jooni jooni, seetil borom xam-xam mu listixaaral la comme bi ñu Seydina Muhammad jàngal.
Waaw.
Mais pettaaw dafa xaraam. Yenn saa yi nga dégg ku ñeme yàlla naan yonent bi ba mu réeree ca yoonu Madina pettaaw ko feeñal. Ban pettaaw la?
Mais loolu dégg naa ko aussi.
Ban pettaaw la?
Loolu amul.
Ban sëriñ la woon?
Ah xam.
Ban pettaaw ko génnee? Bu amoon téere bind ko.
Waaye yéen fekkeewu leen, mais da ngeen ñuy nettali jamono yonent bi.
Mais li ñuy nettali lépp ci téere la ñuy sukkandiku, alaaji Papa.
Loolu téere bindu ko, man loolu dégg naa ko de.
Alquran ba baqara minal jinnati wan naasi, amul fu yàlla ne yonent bi pettaaw ko génnee, amut.
Xëy na magi màkka yee ko wax mu law. Dëgg la di fii Sénégal am na yu ñu bind, am na yu ñu bindul. Ay Alboury Godooso fu ñu ko bind dem ba Niger daanu fa, te mag ñaa ñu koy nettali. Donc xam naa magi màkka yee wax loolu, wax jooju law, mais loolu nekkul ci alxuraan quand même. Ça c'est bon à préciser.
Nekkul ci
Toujours nit ñi dañu koy jël exemple.
Nekkul ci alquran. Képp ku taxawati ne yonent bi pettaaw ko génnee, dang ñu naan ndaw si moo ko pettaawal, dëkk sàngam la ko gisee, dëkk sàngam la génnee. Pape, réew mi nanu ragal yàlla.
Mais pettaaw jooni jooni la lay jox, listixaar dafa yéex. Koo woo listixaaral ma, wax naa la ko léegi, mun ne la woo ma suba ma fanaanoo la. Yenn saa yi sax du la leer ni fanaanoo na la.
Mais Pape, bari na ñun ciy nax.
Bëri na de.
Danaa la fanaanoo te fekk connexion ci la fanaan.
Dëgg la.
Connecté wu rek di seetaan YouTube ba bët set. Nanu yeewu te xam ni Pape, naxaatekat yi danoo bari ci réew mi.
Mais petaaw baaxul.
Petaaw baaxul.
Waaw, mais ñi koy liggéey nag di ci daan seen doole, di ci suturlu.
Pape, taxul mu dagan.
Man mii damay seetlu ak petaawu saas.
Bari na lu nit di def ci réew mi te daganul te yaa ngi cay am dépense. Du tee ñun ñi yàlla wax loo bu nu xoolee suñu tëraayu bàmmeel wax nit ñi dëgg. Petaaw dafa xaraam.
Mais entre nous, mus nga seetlu ak petaaw yow?
Damay listixaarlu.
Ah ok, mais pas petaaw.
Pape, man damay listixaarlu.
Yow moom dinaa woo Daba Boy léegi paas la ko, dina la attaqué. Oustaz Modou Fall, ñu dem seeti jabaru Modou Fall ji, Mam Fati, Fati Dieng. Waaw, xaaral ma laalaat bant. Waa koñ bee, kaay leen seetaan Fati ñëw na.
Xam nga bëti dañoo sew, su ma reetaanee du ma gis. Pape, maa ngi lay nuyu.
Maak yow yam de, sama yaay noonu la mel, Fatou Guewel noonu la mel, yow mii noonu nga mel. Mais yàlla baax na, kontaan naa ci gis la. Ñu nar la fekk ci sa plateau ca kanam bu benn waxtu jotee. Faty Dieng Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yi nga nar a détaillé di ay ponk yu am solo ci wàllu actualité, n'est-ce pas?
Pape Cheikh, noonu lay demee ci kanam tuuti bu benn waxtu jotee daañu ñëw gën a yaatal. Bokk na ca la ñu waxtaanee muy la xew ca Gambie, muy way takk der yoo xam ne daal seen digg ak ñenn ci way fippu MFDC yi dafa xaw a taq suuf. Kii nga xam ne mooy député diaspora bi àdduna ci, mu ne nañ ci indi saafara.
Nu mu gën a gaawee ci kanam daañu ci dellu siwaat yooyu jamono. Daañu dem itam ci diwaanu Ndax Géej, direction générale des douanes foofee ca bët gànnaaru réew mi. Ñoom nag def nañ ne ñu liggéey bu rafet ci atum 2021 lu jëm nag ci koppar ya nu liggéey bi nu ko xaymaa mi ngi toll ci 8 milliards yu tegal 300 millions. Naka noonu itam yàmbaak lim bañ ca jàpp foofee ca diwaanu Sandiara ak Fissel. Loolu nag mi ngi aju ci nag brigade ya nekk ca Caajaay ñoo Sandiara ak Fissel ñoo amal boobu li liggéey. Pape Cheikh teg loxo si ne barab bu bëri ci kanam daañ ci ñëwaat ak yeneen ponk baay yu ñu fa war a faram fàcce. Ma delloo la lenge yi fii ak ay simili yu néew, ma dellusiwaat bu fii ak 15 simili, incha Allah ma dellusiwaat ñu gën a yaatal.
Di nga am jotu naan café.
Ah.
Voilà, di nga am jotu naan café Touba.
Waaw, jota naan café Touba bu tàng. À tout à l'heure.
Voilà, café Touba bu am purit rek, y a rien de tel. Bu ko defee benn waxtu bu jotee nga dellusiwaat ci plateau boobu. Faram fàcce yaatal xibaar yi, jotaayu xibaar diggu bëccëg gi ak Faty Dia. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Ñu ngi ndokkeel ajot Ndey Sarr. Ajot Ndey Sarr nag moom dénkoon nañu ko Serigne Bara mu Serigne Fallou. Ñu ngi koy ziar bu baax ak képp koo xam ne rek da nga di inconditionnel bu Midi Plus ci diggante Oustaz Modou Fall ak El Hadj Pape Cheikh Diallo. À propos des El Hadj, ñu ngi ndokkeel Pape Djibril Fall, actuellement ma nga ca Makkatal Mukarram. Comme quoi aj wala umra amul âge. Makka nag xale fay dem parce que dafa metti.
Alaaji Pape, jaamu Yàlla bu metti la. Moo tax ñu bëgg bi ngay am kàttan nga dem fa.
Nga dem fa.
Yenn saa yi nga dégg ku féex naan Màkka moom ku fa Yàlla woo la, day takki haut-parleur di woo kenn.
Ah mais loolu tam loolu la ñuy yow xam nga oustaz, yow da nga nekk xale ba pare mujjee fi juddu ñëw bëgg a changer suñu xel yi. Mais ñun bu ñu juddoo ba tey, sama yaay, sama papa, sama maam, samay maamaat, ñoom ñëpp seen kàddu benn la: Màkka pour nga dem fa dañ lay woo. Bu la yonent bi woowee nga dem, bu la Yàlla woowul doo dem.
Léegi damay laaj.
Mais woote boobu noonu mag ñi yàgg nañu ko wax. Yow bi nga juddoo da nga fekk sa mag ñi ak sa ay waajur naan Yàllaa ñu woo.
Léegi waa Sonatel dañoo am téléphone fixe bu Yàlla di wootee nit ñi.
Waa déet, mais loolu façon de parler la.
Mais Pape, attends, am na ñu ne ci réew mi am lu nu demee màkk.
Yàlla woowu leen justement, mënuñoo dem.
Loolu laay bañ a dégg, Pape. Woote Yàlla bi mooy lan?
Youssou Ndour am na lu mu demee mais Yàlla woowogu ko par exemple.
Daa bëggut a dem rek.
Non non non, yow moom oustaz yow.
Su bëggee dem dem. Mi ngi dem Bercy.
Yaa bëgg duggaat ci Youssou Ndour.
Non, dama yow Pape, mi ngi dem Bercy kay, mën naa dem kon.
Non non, mais il faut que Yàlla woo la.
Non Pape, du question.
Mais d'accord nga ne kon wërsëg la.
De am na wërsëg wi. Lan la ñu wax? Xajju baytillahi alxaram liman istataa. Dem aj Màkka ci boo ko mënee. Mën gi mooy lan? Mooy da ngay am koppar gu doy. Mën fee bàyyi dépense, am wér gi, dem ziyaare ji yonent bi, def sa farata.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne amuñu ko te dem nañu. Parce que may nañu leen. Donc woo dañ leen woo.
Déedéet Pape, woote bi laay bañ a dégg. Pape, dem Màkka daal da nga koy mën.
Man tey ànduma ak.
Am alal ji, am kàttan gi, wér, man fee bàyyi loo dundalee sa njaboot, fay say bor, dem Màkka. Léegi woote bi ngay toog xaar, da ngay nekk milliardaire toog ci sa biir kër, dëkk Almadi gi, toog di xaar haut-parleur Yàlla ñëw woo la pour nga ziyaare ji yonent.
Waaw, mais d'accord nga ni bu la Yàlla wërsëgalee ci sa giiri dund nga dem Màkka, ala kuli al du jaas di nga dem, nga am ko nga ñàkk ko.
De mais Pape, innamal a'malu binniyaati. Jëf yépp Yàlla nga koy nangoo ci yéene. Boo amee pas-pasu ni insha Allahu taala ren day fas yéene naa ci kattanu Yàlla dem ziyaara ji yonent bi, boo ca góorgóorloo Yàlla fekk si la ci. Mais waajoo préparé woo, yor say million ci compte bi, toog naan damay xaar woote Yàlla. Pape, kañ ngay dem?
Man de dem naa ba pare de toute façon.
Kañ?
Voilà quoi. Léegi moom xam naa ni ay umra ci des te maa ngi xaar Eva voyage.
Moo tax Pape, Yonent bi nee na laysa min nii, bokkul ci man, zu xasadin, ku soxor. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wala namimatin, ak ku rambaaj, wala kahanatin, ak kuy gisaane.
Gisaane.
Kuy petaaw. Li ma la wax texte la, boo ñëwee ci muxtaarul xadis dañ ko fay bind. Yonent bi bëggul woon petaaw. Xadis rotul ci pettaaw ni pettaaw dafa dagan.
Dañ ko sip rek mais dara nekku ci.
Xanaa déggoo texte bi, Pape? Xoolal.
Wax ma. Parce que yow des fois da ngay juum, dégg naa ci sa kii xadis yi ngay joxe. Yenn saa yi nga damm yax bi yóbbaale ma ci. Yow il faut que ma commencer vérifier, may ma takk samay weer. Liir liir lu sóob. Ok, donc xadis bi lu mu wax?
Laysa minni zu xasadin wala namimatin wala kahanatin. Baatu kahana mooy firi gisaane kat.
Lii photocopie la. Sa kaamil bi du original, gaw ma ko. Parce que man ba ma juddoo ba tey Maa ngi gis fii Sénégal ay nit yuy seet ak petaaw di ci dund, di ci dundal seeni njaboot. Sama classe gi fu ñu jaaxlee woote woo seetkat ñu petaawal leen.
Mais Pape, ñaata nit ngay gis ci Sénégal ñu yeewu teg cheveux naturel?
Bëri na.
Taxul mu dagan.
Mais perruque la, dañ koy simmi jàpp julli.
Taxul mu dagan.
Ok.
Perruque cheveux naturel dafa xaraam. Jullit yàlla muuraay la ko dénk pour mu def ko. Xulli azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Bu réew mi yépp doon teg cheveux naturel di léttu mees, taxul léttu mees dagan. Dafa xaraam.
Dafa méngoog jamono rek.
Xeesal bu ko ñépp dee def dafa xaraam. Naan sàngara bu ko ñépp dee def dafa xaraam.
Mais fan la ñu bindee ni xeesal baaxul? Génneel ma ko.
Yonent bee ko wax.
Ah, da ko wax, ok.
Laana allahu alxaasirata wal maqsuurata. Yàlla nee na man yàlla du ma denc ci di rëbbu kiy xeesal ak ki koy diwal. Xale bi nga woo ni ko sama ginnaaw gi jotu ko, laalal ma ko, daa xaraam. Yàlla ngi lay rëbb.
Man ne am na ñu ma diwal ba tàyyi, kon am naa ay bakkaar.
Ku mën a xeesal nag daa xaraam, Pape. Damay xeesal daal, man rek maa ko war a def parce que nangam laa bokk wala fii laa bokk. Ak ku ko mën a def dafa xaraam.
Jaaykatu cheveux yi, Omar cheveux, ñu ngi lay nuyu. Omar, wàññil télé bi balaa ngay déggul la naqari. Omar day jaay cheveux, moo dàq jaay cheveux fii ci Sénégal. Omar cheveux bañ na ko ba dàqantalam Omar Seydina Omar, mu soppi turam tuddee boppam Omar cheveux. Omar, wàññi télé bi balaa sa noon yi di dégg lu ñu wax ci jaay cheveux.
Dafa xaraam.
Ñoo ko déggandoo. J'ai une question très importante boo xamante ni yaa Oustaz bëgg naa la ko laaj. En tout cas ci tënk, pettaaw baaxul, xeesal baaxul, Mèche baaxul.
mèche baaxul. Xam nga nag Pape, Waaw Pape, yii naan sàngara sax li ci gën a garaaw mooy am na fa yonent bi di waxee ni muzminu xamrin, maanaam koo xam ne nee na yàlla du supporter wala mu recevoir ëllëg yowmal qiyaam ku dem ba chronique ci sàngara.
naan sàngara baaxul.
Am na ñoo xam même bu ñu naanul bu naaju tàngee ñu màndi.
Ay oustaz, oustaz, ku jàllagul ci teen bi ba xaw ma nan lañ koy waxee, ku yàgg ci teen baak fekk la fa.
Ku ñor léegul bul ne ko xamul.
Voilà, c'est ça en fait. Mais bon, yooyu yëpp baaxul. Après il faut rappeler que islam moom amour la, islam moom paix la, islam moom tolérance la.
Alaaji Pape, diine ji mettiwul.
Waaw, mettiwul.
Yàlla Soxlawul sax départ.
tolérance la.
Arrivé la soxla.
Tolérance daal.
Am na ku xëye woon ñaawteef, mujjee lu baax.
Voilà.
Seydina Omar xëyul xëy dugg ci lislaam. Suul na doomam bu jigéen muy dund.
Non.
Seydina Omar ibn al-Khattab.
Lu taxoon?
Parce que booba gëmul woon yàlla. Mais dem na tey ba bi fi yonent bi jógee bokk na ci ñi fi wuutu ci xalifaam yi. Xam nga lu yàllay soxla? Mooy nit bu leen xool départ am. Sénégal nag dañu mën a xool départu nit. Nit ku xëy xëy changé. Saa yu toogee ñu indil ko démbam. Mënoo ñoo jaay affaire parce que démb ak bërki démb nii nga fi nekkee woon.
Dëgg la de, maak yow la woon.
Yàlla ni soxlawu ma ko. Diw ñoo doon naanandoo sàngara, ñoo doon feccandoo, xëy na xëy bàyyi ko. Yàlla nee na su ma nangoo tuubam lu mu defati ma na ma jéggal ko ko. Kon yàlla soxlawul départ, arrivé la soxla. Mais Pape, dafa am ñeent ñoo xam ne yonent bi daf leen a cité, dafa wax ne man Seyduna Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam, ñeent a ngi nii ñoo xam ne day seen aljanna leeru ma.
Muy ñan?
Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ko ci jiitu muy mudminu xamrin, maanaam koo xam ne foo ko fekk day naan.
Day naan ndox wala
sàngara te tuubagul ba faatu ci. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa aklu riba, ak kuy lekk riba.
Lekk riba.
Waaw. Koo xam ne li ngay dundee dara daganu ci. Ay dóor martu ci ngay xëy ba ngoon jot loo ca am dundee. Yonent bi nee na yellul ci yow ngay dugg aljanna. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa aklu maalil yatiimi, ak koo xam ne da ngay lekk alalu jirim. Xale yi fi seen bàyyi dee bàyyi ci compte bi ay milliards, nga cay rokkat di lekk lu dul ci seen ndigal. Koo war a miiraas baayam di tappale, di war a jaarale miiraas mi ci yoon, jaarale woo ko ci yoon. La ma wax émission bi passé, Sénégal dañuy séddale mais miiraasatuñ. Am na famille yoo xam ne tas na ndax ñàkk miiraas. Am na famille yoo xam ne lu nu nekk nekk ci jàmm, bu génn àdduna xasee am te ka génn àdduna nekk milliardaire, problème yi commencé juddu. Am na ñoo xam ne ci bisu dëj bi la ñuy commencé xuloo. Diw këram nga ca diw mayoon na ko diw, diw këram nga ca diw mayoon na ko diw, oto bi mu fi bàyyi, lim fi bàyyi diw a koy donn, au lieu que dañ ko war a miiraas séddale ko seeni doom.
Parce que nag Yàlla dafa wax ni ku ne la nga war a doon. Yusikumullahu fi awlaadikum li dakari mislu haddil unsayayni, ba aaya ba daanu. Ku ne cër ba nga moom ci miiras, Yàlla cité na ko. Mu teg ca ni wala aqu li walidayhi.
Loolu mooy?
Mooy kuy xuloog papaam ak di xuloog yaayam.
Bu doo fa koy def nag, loolu moom waxuma ne diine l'islam manqué moom, manqué ak bëgg a torox weesuwul nga teg siis jàkkaarloog say waajur.
Xam nga lu Yàlla wax?
Waaw.
Ginnaaw bi nga paree ci man samay jaamu yi ma la sant, Yàlla nee na mënoo def lu sedd sama xol lu dul bégal sa ñaari waajur.
Ah oui, ay waajur moom kenn du xuloog ñoom, loolu bon sens.
Réew mi am na ñu jubóowul ak seeni yaay.
Bon sens mayewu ko sax am na.
Am na ñoo xam ne yenn saa yi nga dégg ñu ne la sama yaay dafa compliqué, mënumaa composé ak moom.
Ah bon?
Dee moo la teree dem safara.
Waaye man damay wax yooyu ci sama papa nag, daf ma lakkal, dafa bëri wax.
Mais papa
Dama ko bloqué démb parce que wax jaa bëri. Naan ma allo, bu ma fàtte sama anniversaire suba la. Ma ne ko yow dootoo duggaat. Loolu aw ma ci bàkkaar. Dama ko bloqué nii, Mbaye Diallo.
Xam nga yow Pape, ni nga mel ak sa baay.
Dugg fan yii yëpp.
Yow ni nga mel ak sa baay, doom ju baax ju ne noonu lay mel ak baayam. Mooy séq ak sa papa kaf, bëgganteeg sa papa. Mu am lu mu def ci yow, yow itam nga xam cër bi nga ko jox, miinanteeg moom. Am na doom yu mënta composé ak seen baay, am na ñoo xam ne séquñoo kaf seeni baay. Loolu baaxul, nit day communiquer ak njabootam. Duñu la ragal, mais dañu lay miin. Nga yar leen ci lislaam, di waxtaan ak ñoom. Sujet tabou yi nga xam ni kenn du ko wax, nga wéet ak ñoom di ci waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ni boo leen mayee benn cër bi ci sa bopp, ñoom ñooy jomba def lenn li.
Ah pap, ba ma ne kan ngay doxaan, dama ko ne à suivre. Ba ne ko yow mënoo xam lépp, mais incha Allah.
Moo tax Pape, yonent bi nee na, xoolal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp kuy xuloog sa yaay doo dem àjjana.
Par force kay.
Xam nga lu alxuraan wax?
Àjjana wutoo fa dara.
Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Yàlla nee na sa yaay sax bu mu wax nga ni ëf, mooy ciibatu. Wala mu wax nga ni mère bi nangam, wala nga sànni loxo. Wuy jur dafa sonn ci doom.
Ah oui, ah oui.
Pape, imaginez ëmb ni mu méttee.
Wasi nag boo tak nàmpal mën nga ko. C'est vrai.
Sa yaay ëmb la 9 mois.
Ah.
Benn bis ñëw ci lalu hôpital bi, mu nar a wuy ji boroomam ndax yow.
Wallaahi.
Tëdd ci lalu hôpital bi, nawleem ni moom tiim ko te sañu koo tere boppam.
Nga màgg di jaay ni kàppoo nga.
Pape, keroog bi nga juddoo taq rip, mu jug ci lalu hôpital bi, sang la.
Wallaahi.
Tiim la, am ci yow cofeel. Di la xool. Bëgg-bëggam yépp mooy nga dund. Alaaji Pape, yenn saa yi nga bëgg a nàmp, jooy, yàq ay nelawam, mu sexal la weenam nga nàmp.
Wallaahi.
Alaaji Pape, mu jaar ak yow fii yépp, ngay jàng dox, mu di la tette. Bu ñu toogee ci boolu añ bi di añ, li gën a nooy yow la koy daggal di la ko jox.
Billaahi.
Alaaji Pape, nga dem ba dëgër.
Billaahi. Billaahi.
Takk jabar.
Billaahi.
Mu ñëw effacé sa yaay ci xolam. Xolal, sa jabaray ñëw tàqale la ak sa yaay. Nga ànd ak sa jabar, bàyyi sa yaay. Mu guddi ak mu yàgg, kenn du dox sa digganteeg torox. Ku bàyyi sa yaay da nga ko gis. Jigéen joo bàyyi topp sa jabar. Ku tax nga bàyyi sa yaay jigéen? Sama jabar nee na mënuma dëkk ak sama yaay parce que ma mère, je vais, il fallait que ma wut appartement à Yoff, mixte.
Wut appartement aux Almadies.
Bàyyi sa yaay.
Oustaz, li ngay wax dafa am solo, nañ ko écho. Xam nga écho?
Écho, waaw.
Lan mooy écho?
Mooy lan?
Xam nga écho?
Mooy lan? Écho mooy lan sax? Say langage yi bopp nga yor. Écho mooy lan?
Xam nga écho?
Non, non.
Comme par exemple cigarette.
Waaw.
Nit yi dañ koy écho, dañ koy fay des fois après àggali. Kii bi écho.
Ok, mooy pause.
Waaw, mooy pause quoi.
Nañ ko pause.
Léegi kon nañ ko écho. On va se retrouver juste après le journal. En attendant, une page de pub.